Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gars ñi, tey la samedi 10 mai 2025, dellu soit ak yéen seen actualité, jagleel ko actualité sociétale wala actualité socio politique. Xam ngeen démb dama saan émission bi nga xam ne moom mooy jàkkaarloo, ma déglu kii nga xam ne chroniqueur bi nga xam ne moom mooy Badara Gadiaga, le fameux Badara Gadiaga, mu àddu ci kii nga xam ne nee na waayam la, xaritam la, de le chanteur du peuple di Wally Ballago Seck, ak lettre bi nga xam ne son excellence le président de la République monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye bind na ko di ko féliciter ci métier bii nga xam ne mooy métier aaram ak taxawaay bii nga xam ne moom la ca am, ñaanal ko. Léegi nag ci loolu laa bëggoon ñëw. Xam ngeen yàgg naa leen wax fii ne leen ci réewum Sénégal, boo leen di wër xalif général ku lu ñuy foowee seen xel rek, ñëwal leen ci réewum Sénégal, ñu ngi fi ne fi xuus. Te waxoon naa leen fii ne Sénégal mooy réew mi nga xam ne boo nee guy ga, ñu xam ne guy ga arrangé wu leen, ñu yóbbu la daxaar ga, nga fekk ci leen ci daxaar ga, ñu delloo la ci guy ga. Maanaam sénégalais mooy nit ki nga xam ne dalay ping pong ci diggante guy ga ak daxaar ga, te loolu jikkoom la, faseenewul tàggoog moom. Kaddu yi nga xam ne moom la Badara Gadiaga wax ba pare tudd si son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, la muy nirool mooy manipulation, ndaxte kenn layam-layamewul talent bii nga xam ne Wally Ballago Seck am na ko comme artiste, ak bégal bi nga xam ne mu ngi koy bégal, ak popularité bi nga xam ne am na ko. Waaye xam ngeen ne nit ñaari mbir moo koy composé, mooy le bon côté et le mauvais côté. Waxuma nag ne man xawma le bon côté de qui que ce soit, dañuy wax par rapport ñuy teg mbiri ci contexte. Exemple bii nga xam ne mooy exemple bi mu bëgg a jox, mu nekk exemple bu simple. Maanaam dañuy gis ab kilifa bi nga xam ne référence mondiale lay doon ci liggéey bii nga xam ne da koy liggéey, àdduna bi di ko teg seen bët, ñu koy jox ay cadeau, ñu koy décorer. Te kooku kilifa boobu nga xam ne maanaam ñu bëri dañ koo naw ci taxawaay bii nga xam ne moom lam ci penc mi, moom mu ngi mbugal soit njabootam wala mu ngi mbugal fitnam. Te loolu nit yi bu ñu ko tegee bët dafay nekk ñi nga xam ne ñëpp dañuy dar seen gémmiñ. Pour wax rek ne doomu aadama boo gis rek am na côté obscur, am na côté ange, maanaam am na li nga xam ne ay qualité yu rafet rafet la, am na côté bi nga xam ne safaan bi la. Kon bu fekkee ne président de l'Afrique dafa féliciter ab artiste, loolu sana boo ko bëggee méngaleeg ak suite judiciaire yi nga xam ne wax nañ ne moo am, parce que ba léegi tout le monde est présumé innocent. Képp ki nga xam ne yoon daan ñu la, lépp lu ñu la mën na tuumal ci maanaam ay mbir, tant que yoon waxul ne yaa def wala defoo, dañuy jàpp ne tu es innocent. Tey wax naa démb ne taxawaay bii nga xam ne moom la le chanteur du peuple war a am, moom mooy génn dalal xelu fansam yeeg ak ñëpp ñi nga xam ne ay soppeem lañ. Ndaxte bu fekkee ne am nay kàddu yi nga xam ne mu ngi jib, stratégie bi wala communication bi nekkul di génne ay clip wala nekkul di photo wu ci ay xawma suite présidentielle ak ñoomin seen, déedéet. Communication bi mooy am na ay mbir yi nga xam ne ñu ngi koy teg sama ndodd, yéen ñi nga xam ne yeneen samay soppe, yeneen samay am di jàmm, jàpp leen ni mbir yooyu noonu taxew ma ci, laalu ma ci, te yoon su ma wooyee dinaa dem setal sama der, point. Lii laa bëggoon indi. Seen xarit la woon, Léon Baltasar le Caméléon, di leen ñaanal kenn lu jàmm ak salaam.